Day yaa ngi nii da ngaa wote. Yow doomu xaraam, sama doomu xaraam, yow sama.
Eh, kan moo la filmé? Awa, ku la filmé?
Awa, boo bëggee ay rek maa la ko ëppale. Man sama téléphone fu ma neex lay dem, ndeyam laa la wax. Maay filmé ba ca yax ya. Fii ci circulation bi yëpp laay filmé. Ku fi taxaw ma filmé la. Yow laay filmé ba xam loo ma mënal. Awa Niang, qu'est-ce que tu veux? Yaay kan? Yow panko sax. Maa yow département de Pikine, yow panko sax ngay wax. Man maa moom sama bopp, su ma neexee filmé sama film. Sama oto ngi nii. Sa oto ngi noonu, yéegal. Yaay sama jarbaat. Waaye di nga dégg li nga def, dinaa ko wax de. Dangaa voté. Sa morom voté.
Ay oto, ay grade rek yu ñàkk fayda. Ku bàyyiwul sa baay doo bàyyi keneen.
Déedéet. Ku bàyyiwul sa baay doo bàyyi keneen.
Waaye borom kur moo mën borom kanam. Ñoom waxoon nañ ko de. Laay bu pënd wuree dee am gàcce de. Bu pënd wuree ñoom ñëpp ñu am gàcce.
Waaw.
Une situation inhabituelle, madame Mame Diarra Fam. Alors c'est quoi exactement? Qu'est-ce que vous dénoncez?
Lu bon, lu bon, attendez, lu bon, lu ñaaw, loo xamante ni mën naa taal Sénégal, loo xamante ne man ci sama bopp tey dama am gàcce. Comme nag ñoom dañoo am droit, am intention jël Ousmane Sonko, togg ko ba mu ñor, def ko bifteck, bu ñu koy lekk, bu ñu woo kenn, parce que li ñu def tey moom mooy lu gën a bon. Nous avons quitté la salle, le président est là, madame Aïssatou Sabara est là, monsieur Cheikh Bamba Dièye est là, les députés yi nga xamante ne on a fait bloc, on a fait bloc autour de Ousmane Sonko. On a fait bloc autour de Ousmane Sonko. Donc je pense que cette fois-ci, trop c'est trop. La République a encore chaviré. Le pays s'est incliné. Je vous laisse avec le président. Merci.
Alors président, situation bi lan la exactement?
Situation bi leer na la, mooy amal nañu plénière bi. Bi ñu amalee plénière bi, li nu war a wax, wax nañu ko. Débat amu fa, mais def nañu li ñuy wax question préalable portée par Toussaint Manga. Posé nañu question yu njëkk yi. Mooy benn viol, bureau bi dafa violé li nga xamante ne mooy liggéey bi mu waroon a def. Ndax bi ci jiitu mooy article 17 dafa wax ne pour ñu taxawal commission ad hoc dafa war a doon sujet boo xamante ne dafay déterminé. Te contre X ñëpp xam nañ ne loolu du lu déterminé. Ba tax na loolu tax na Toussaint bi mu jëlee discours indi na li nga xamante ne ay erreur la yoo xam nekk na ci liggéey, ndax procureur bi réquisitoire am dafa wax ne contre X, contre X waruñ cee mën a yëkkati maraadu kiraayu ab député. Loolu nag moo waral ñoom tappale yi ñuy def ak caaxaan yi moo waral bëgguñu presse bi jege si. Mais bis ni ki tey Assemblée nationale dootuñ fi amale ci dara ab député di taxaw ci kaw tëli ñu koy introsé. Assemblée la ñu moom, ci buntu bi la ñuy waxee ba kenn tey di loolu bis ni ki tey jeex na. Fii la ñuy waxee ndax fii la ñu moom. Ab député warul a taxaw ci kaw tëli di wax. Gendarmerie dañu war a protéger, police dañu war a protéger, mais waruñu ñoo bàyyi ñuy taxaw ci kaw yi tëli. Ah, député bu fi oto laal wala dara, kan mooy responsable? Président Macky Sall.
Dëgg la.
Parce que moo ñu bëgg a imposer ak dictateur la bëgg a doon, bëgg ñu ko imposer, te loolu duñ ko wax.
Donc da ngeen suspendre travaux yi, su ma déggee.
Non.
Ñu dañoo génn.
Dañoo génn bàyyi leen.
Bàyyi leen salle ba, voté wuñ dara.
Dañoo buude dem suñu yoon, parce que la ko waral mooy teguñ ko ci dëgg, ndax yoon may nañu ñu def rappel au règlement article 71. Président Moustapha Guirassy def na ko. Bi mu ko defee, président Niass dafa bañ na ko du ko def. Te waroon nañoo mën a ubbi débat aussi, ku bëgg a laaj, laaj li mu war a laaj, mais dañu bañ ne amul débat.
Kenn, mais kenn fu mu waxee.
Man def naa rappel au règlement.
Ñu bañ, ñu bañ, ñu bañ. Bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen Cheikh Bamba Dièye wax.
Rappel au règlement article
Gisuñu benn dossier. Rapport bi nga xam ne moo nekkoon ci commission ba mooy rapport bi, mooy rapport bi lii moom la ñu jot, mi ngi nii, mooy rapportu commission bi. Te ci biir rapportu commission bi wax nañ ko ci lu bari, leeral wane ne contre X waruñ cee mën a yëkkati maraadu ab député. Waaye daal li ñu gis mooy nguur goo xamante ne ay affaire dictature man doole lay doxee, ndax dem na ba àgg sax ci article 61 dafa wax ne Képp koo xamante ne Assemblée nationale séance la bu ñu def, ministre da ko war a
Non, le juge n'a pas fait.
Mais commission des lois sax ministre bi ñëwul, gouvernement.
Assemblée
Bi ñu commencé ba léegi, li ñu gis rek mooy dañuy violer les
8 heures mu joxe ne nañ dem jàpp ci Sonko, alors que le procureur a lancé benn.
Te loolu ñun duñ si ànd, danañu ko Ma jox.
Chambre la nga.